Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxul defee fajaru àjjuma, mooy ànd ak yéen ci Arisaala. Arisaala di jataay yoo xam ne li nu yonent bi indil sallallahu alayhi wa sallam ci la aju. Nu dooroon ko ci risaala googu nga xam ne mooy risaalatul islaam, ak yaatuwaay beeg li ko tax a jóg. Yaatuwaay bi mooy mi ngi jëm ci kaafatan linnaasi. Waaw, li ko tax a jóg mooy indil ñu texeg àdduna ak texeg àllaaxira, jaare ko ci jàngal ñu ak yarnu, jaare ko ci jàngal nu ak yarnu. Risaala googu lañ toppoon ba duggoon ci bind yu am solo yooyu nga xam ne mi ngi jëmoon ci ak cet wala laab, indi woon ci tomb, ñëwoon ci sobe, ba indi lenn ci li ñuy tàqaleeg sobe. Tabarakallahu, nu war a ñëw tey ci xadaawul xaaja. Xadaawul xaaja baat bu am teggin la boo xam ne ñi daan jàngale fiq ñoo daan jàngalee baat bi noonu, tudde ko faj aajo. Bi mag ñi ñëwee fekk fuqahaa yi bind xadaawul xaaja, mag ñi daal di tudde baat bi faj aajo. Tubaab nag toilette lay wax wala dem toilette. Waaw, dem toilette. Lislaam di diine joo xam ne la ca dugaloon tubaab bi, loolu ci la bokk. Benn tubaab bu jigéen boo xam ne li ko dugal ci lislaam loola ca la bokk. Mu ne diine joo xam ne day jàngale bay jàngale nu ñuy demee toilette, nee na jooju diine ëpp naa woon ginnaaw. Tubaab baa ko wax. Waaw, tubaab baa ko wax, ndax diine joo xam ne bu nit ganee àdduna, moo moom ba mu génn àdduna mu topp ko continuer. Waaye dem ba ci faj aajo, demi toilette, mu koy jàngale. Mu koy jàngale ñi ko jotutoon a jàng, di ko fàttali ñi ko jotoon a jàng. Bokk ci thème d'actualité yi nga xam ne duñu xewi. Waaw, gis nga élection yi ñu jublu nii, am na koo xam ne kii ren lay masa wate, ndax wate yi day fekk mu am 18 ans te fekkoon mu am ko yële weesu. Njàngalem diina nun la mel. Njàngalem diina nun la mel. Ki romb li ñuy jàngale léeg-léeg mu ne mooy yéen. Ki àggagul ci li ñuy jàngale ma nga naan alhamdulilahi rabbil alamin, ka ca tollit noonu. Bu tax léeg-léeg ci Arisaala, muy njàngale mi ñuy def par vendredi, léeg-léeg ñu noppi, Xaasim Mbay ca Mbàkke, yal na ko Yàlla yokk wér, Alaaji Xaasim Mbay, yal na ko Yàlla yokk wér. Ñiy déglu Wax Sa Xalaat dañ koy faral di dégg. Léeg-léeg mu woote ca, waaw, tomb sàngam moom Bëgg naa ci leerlu. Nga xam ne kon moom ngi topp waxtaan yooyu. Moo tax waxtaani vendredi ñu koy déglu, daanaka mën nga ne weer wi benn yoon lañ ci am Arisaala, benn yoon lañ ci am yeneen yi nga xam ne mooy am samedi ak dimanche, aziwaaj noonu tabarkàlla. Bu dee weer wi ñoom ñett ku ci nekk benn yoon lañ koy am, vendredi, samedi et dimanche, Arisaala, aziwaaj ak Min Kunuusi Sunna. Suñu delsee ci bindub tey bi muy xadaawul xaaj, te mooy faj aajo wala dem toilette. Ki Yàlla yónni woon bi mu fi ñëwagut am na num daan demee. Bi mu fi ñëwee te bëgg ñu jubóog sunu borom, lu nu def mu dig jaamu, lépp lu nu def mu neex ko, dafa daal di jàngale yu am solo. La jiitu ca njàngale moomam nee na kuy faj aajo bum duggaale ca toilette ya lu am turu Yàlla. Kuy dugg ci toilette bum ànd ak lu am turu Yàlla. Waaw, lu ànd ak turu Yàlla, lu am turu Yàlla, kenn du dugg ci toilette di ànd ak moom. Lu dul mu nekk ci réew moo xam ne dafa bari ñuy jël yëfi jàmbur. Lu dul mu ne ci réew moo xam ne walla dëkk boo xam ne dafa bari ñuy jël yëfi jàmbur. Kon su boobaa may nañ ko mu duggaale yooya, ndax lislaam du gàll nit lu mënut, du ko gàll lu ko yàqal. Anas ibnu Malik radiallahu anhu daanañu nettali mu wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa amoon ab jaaro boo xam ne jaaro ba dafa am Muhammadun rasulullahi. Ginnaaw baatu Allah daf caa am, da ko daan bàyyi ci biti. Ginnaaw dafa am Allah, Muhammadun aw turam la, rasulu aw turam la, waaye Allah turu Yàlla la, ko daan bàyyi ci biti. Loolu mooy tomb bu njëkk bi, mooy kuy dem toilette na moytoo ànd ak lu am turu Yàlla. Ginnaaw ñun nag léeg-léeg gis koo xam ne kii day takk yu mel noonu, takk ci loxoom yu mel noonu, waaw, ak yu ni demee. Nu bàyyi xel ci loolu, di bàyyi lépp lu am turu Yàlla ci biti door dugg ci toilette ya. Lu dul nga nekk ci dëkk boo xam ne dafa bari ñuy jël, boo ko bàyyi ci biti ñu jël ko. Boobaa lislaam may na la nga duggaale ko. Bu ñaareel bi mooy sori nit ñi ak nëbbutu seen bët yi. Sori nit ñi ak nëbbutu seen bët yi. Loolu moo waral ay toilette ñaare ñu koy soreele fi nit ñi nekk ba noppi di ko tëj. Mu sori fi nit ñi nekk, waaye ba noppi di ko tëj. Ndax bu tëjewut, nit mën naa ñëw defe ne kenn nekku fi, tijji. Waaye bu tëjee mu muñ ñu mucc ci loolu. Waaw, ay toilette wërta jege fi nit ñi di nekk, wërta doon fu ñuy xool di gis. Waaw, loolu lu am solo la. Mu ngoog, saxaaba yi nettali nañ ci yu am am solo yoo xam ne ku bu mbooloo masaana ànd te ne ci àll bi, ku soxla boppam day dem ba sori lool ba kenn séenatu ko. Léegi nag toilette yooyu sori lool te kenn séenatu ko, ba kenn séenatu ko, dañ koo jële ca soreem googa, Indi ko ba mu jege, muy taqaloog néeg yi léegi. Waaw, muy taqaloog néeg yi léegi. Néeg bu ne nga dégg ñu ne dafa am salle de bain, nangam nangam. Loolu itam jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax ci teggin yooyu, te mooy sori nit ñi, waaw, ak làqutu. Loolu mooy ñaareel bi. Bu ñetteel bi, bu fekkee mi ngi dugg, bu fekkee mi ngi dugg, duggagul ci biir, bëgg nañ mu wax ñaan, bëgg nañ mu muslu door a dugg ci biir. Waaw, mooy Anas daf noo jàngal, mu ne yonent bi moo nu jàngal ne képp ku bëgg a dugg ci ay toilette na wax ñaan gii. Waaw, képp kuy bëgg a dugg ci toilette na wax ñaan gii: bismillah, allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaa'ith. Nee na kuy dugg ci toilette ñaan gii lay wax, waaye du dugg ba ci biir di ko wax, ci buntu toilette la koy waxe. Bismillah. Gaañ it bëgguñu ku ko yalu, wax ko ca kaw a gën. Ba demee ci téere bu tudd Fiqhu Sunna li Sayyid Saabiq, te jukki bu njëkk ba xëtum 31 wala 32, daf ko wax ne aljahru bi tasmiya wal istiaada, mooy bismillah, allahumma inni a'udhu bika min alxubuthi wal xabaa'ith. Xëy na ki ko bëgg a mokkal, bu ko dégloo tey, dégluwaat ko yeneen ñetti yoon, jombul dana ko mën a jàpp. Waaw, bu ko dégloo tey, déglu ko yeneen ñetti yoon, jombul dana ko mën a jàpp. Ñu baree bari nag ñoom jàppoon nañu ko, waaye léeg-léeg nit du ko wax. Mbokk yi, foofu pour taxaw fii, boo daan déglu Jamaalu Diin Shaybatul Hamdi Juuf, yal na ko Yàlla yërëm, ci tomb bu tuddoon aalamul jinni wa shayatin, nee na al jinnu wa shayatin dañuy dunde li doom aadama yi def ci toilette. Ñoom soxla nañ ko, soxla nañ ko mu nekk seen lekk, soxla nañ mu ndox ma fa nekk nekk seen naan, ñoom jinne yi. Moo tax boo leen dàqul ba ñu dem, boo leen fa fekkee lu ne mën naa xew. Boo leen dàqul ba ñu dem, boo leen fa fekkee lu ne mën naa xew. Benn, nga fekk leen ñuy añ, nga déranger leen, ñu song la. Wala nga fekk leen ñuy reer, nga déranger leen, ñu song la. Te jinne am na ñoo xam ne ba léegi yacuduuna bi rijaalin min al jinni wal insi fa zaaduhum rahaqa. Waaw, moo tax danga leen di dàq. Boo nee bismillah, ñu ne bëreet, nga ne allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi, jinne ju góor ja génn, wal xabaa'is, jinne yu jigéen ya génn. Xubsu jinne la, xabaa'is ay jinne la. Waaw, xubsu mooy jenn jinne, xabaa'is mooy jabar yaak doom ya. Ko defee nga ne Yàlla maa ngi làqu ci yow. Lu tax ngay làqu? Nga ne dama bëgg mucc ci jinne ju góor ji ak njabootam gii. Ñoom bu ñu déggee loolu, mu ngi mel ni dangaa yor benn bombe lacrymogène, dóor ko ci toilette yi, ñoom ñépp ñu tasaaroo génn. Su ko defee boo génnee nga daal ne xofraanaka Mu jeex. Xufraanaka. Waaw, maa ngi ci risaala, maa ngi toll ci bunt bu tudd xadaawul xaaja, te mooy faj aajo. Waaw, ñeenteel ba, kuy faj aajo du wax. An yakuffa min al kalaami mutlaqan. Kuy faj aajo du wax, du zikr ak ya ànd ci zikr du ko def, du fay kenn nuyoo, du nuyu kenn. Waaw, lu dul lu munta ñàkk, te su koy def mu bañ a génne ay araf, xanaa fëgg dara wala mu ne unhu wala yooyu. Waaw, su dul loolu rek mën naa ñàkk, su dul loolu mën naa ñàkk. Su fekkee day doon faj aajo ba tissooli fa mu nekk, bu dee sant Yàlla it mu def ko cim xelam, waaye bu mu wax mukk alhamdulillah te nekk ca toilette ya. Waaw, kuy faj aajo na ko saaba daan jàngale, koo ci ma sa romb boo ko nuyoo du la fay nuyoo. Hadis boobu aljamaa nettali nañ ko ba mu des albuxaari. Abu Saïd wax na ca, waaw, nee na ñaar waruñoo ànd di dem toilette, bokk ca toilette ya nekkandoo fa. Waaw, ñaar waruñu ko def. Loolu tam ca teggi ne la bokk. Foofu daal bunt bi mooy kuy faj aajo du wax. Nun lañ koy tënke, mooy kuy faj aajo du wax, mooy ñeenteel bi. Juróomeel bi ci kuy faj aajo, na jox cër xibla. Xibla mooy fi nit ki julli di jublu. Bu ñëwee Dakar am na ci barab bi xibla yi bokkut, waaye foo mën a nekk rek fi ngay julli di jublu foofu moo tudd xibla. Wolof ko daan wax penku, ndax fa la jant bi di fenke li ëpp ci dëkk bi. Waaye boo demee Madina xam ne du penku, xibla la, ndax Madina jant bi da lay jóge ndeyjoor jëm càmmoñ, wala da lay jóge càmmoñ jëm ndeyjoor, waaye du la jóge ci kanam jëm ci sa ginnaaw. Ñi dem almadina xam nañ ci dara. Boo dugg si ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jant bi da lay jóge càmmooñ jëm ndeyjoor, waaye du la jógee penku jëm si ci yow. Kon toilette yi mu sàmmoonteeg jublu xibla, rawatina bu nekkee foo xam ne nekkul ci biirub tabax. Ñu ne kon bu mu jublu penk, bu mu jublu xibla, bu mu wan ginnaaw xibla. Waaw, bu nekkee ci biirub tabax nag bay tëje, loola lenn ci boroom xam-xam yi may nañ ko ci, doonte fexe ba moytu ko nag mooy la gënoon. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam ma nga doon wax di ko wax jullit yépp: isaa jalasa ahadukum li xaajatihi fala yastaqbilul xibla wala yastadbirha. Ku toog ci yéen di faj aajo, bum jublu xibla, bum wan ginnaaw xibla. Waaw, bum wan ginnaaw xibla, bum jublu xibla. Juróom benneel bi ci xadaawal xaaja, mu wut barab boo xam ne su fekkee mi ngi faj aajo, aajo ja du delsi ci aw yaramam, Di ko taq ba di ko indil sobe. Waaw, aajo ja du delsi ci moom ba di ko taqal sobe. Loolu tam dañ ko ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Juróom-ñaareel ba, mu moytum pax. Am pax mooy pax moo xam ne janax ko gas walla kañaa ko gas. Waaw, janax ko gas walla kañaa ko gas mbaag salliir mbaa ñu ni demee. Rawatina bu nekkee foo xam ne melut ni suñ dëkk, melut ni dëkk bii di Dakar, nga xam ne léegi karo yeeg ñoom seen yooyu moo fi nekk. Waaye bu fekkee daane ca kaw ga, loola mooy moytu pax yaag kàmb yaag yu ni demee. Waaye bu dee ci Dakar gii ak yu mel ni moom, nga xam ne dañuy teg ab sées di ca toog, loola war naa mën naa wuutu lële, mën na ci musalit nit. Waaw, kero ba séet ba ñëwee Dakar, ndeysaan, ñëw ci guddi gi génne paakaam di gas karo yi. Ñu ne ko waaye lu xew? Mu ne bàjjanam moo ko joxoon gàllaaj, mu ne ko nanga ko suul ca néeg ba. Waa ji siit boobu keroog ni mu sonne, waaw, bëgg gas karo yi pour suulub téere, waaye keroog ni mu sonne, ndax ay karo moom xawma lu ma di xewaay gas ko yombut. Léegi nag luy xew, xoos-xoosal ba sonn rekk bàyyi. Waaye moom séet ba ca la yëge ne man kat kon li ma sama bàjjan joxoon mënoon naa ñàkk. Waaw, loolu xel moomu la ko yàlla jox. Man kat li ma sama bàjjan joxoon kon mën naa ñàkk, ndax sama néeg ba mënuma ko cee suul. Ndeysaan, yooyu am solo la ci pénc mi bind yi, ndeysaan. Juróom-ñetteel ba, moytu yoonu nit ñi ak garam place yi, ndax loolu fi nit ñi di toog walla fi nit ñi di jaar, taqal ko bàkkaar la, tilimal ko bàkkaar la. Ittaqul laainayni, mu ne moytu leen ñaari barab bi nga xam ne day juri saaga, day juri muulu. Waaw, mu ne am na foo xam ne fii ko fa def dara ku ñëw muulu la, ku def lii waaye su booxun kii waay keneen ñëw, ku def lii waaye su booxun kii waay keneen ñëw, ndax dafa am yoo xam ne ku ko def rek ku ñëw moolu la. Waaw, loolu bunt bi day yaatu dem ci kaw ñiy gas pax yi di lor nit ñi, ñiy war wacc xotti xoliti banaana yi ci yoon nit ñi, maanaam lépp loo xam ne koo gis rek ne kii yàlla na dee, loola moo war a jara moytu. Ngeen baal ma ci baat boobu. Juróom-ñeenteel bi ci xadaawul xaaja mooy kuy tuur ndox mu moytu tuur ko ci ndox moo xam ne dafa taxaw, maanaam fekkum ndox ñu taaj ko nga tuur ca ndox. Waaw, fekkum ndox mu taaje nga tuur ca ndox.